Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Bara, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant suñuy waajur, di ñaanal suñu papa, Yàlla jégal ko, yërëm ko, xaar ko àjjana firdaws ak bépp waajur bu fa nekk. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen ak waajur bu jigéen yi fi nekk, Yàlla may leen gudd fan ak wér ak wér la. Di nuyu monde lamb, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu Lamine, di nuyu waa écurie Fass A ba Z. Waaw, di leen ziar bu baax a baax.
Bara, kañ nga gëj a bëri sax yow?
Man 2018 laa gëj a bëre, maak Jatle.
2018 ba léegi Bara Ndiaye bëriwul, lan moo tax loolu?
Ah mais coronavirus bi jaar na fi, am naa fi combat si diggante bi, ndax sama combat Cobra 2 mi ngi woon en un jour moo gét moo tëggoon sama combat Cobra 2, jox ñu avance, ñu war a bëre, dem ba combat des un mois, xam nga Covid bi ñëw, ñu aj làmb yëpp. Bi ndemee bu ubbiwaat ko nag, demaat tamit ba làmb ji des ay parce que un mois, 2 mois, man ma tombé feebar. Après c'est la feebar, ñu annulé combat bi ba jusqu'à nouvel ordre. Mais actuellement nii nag, alhamdulilah rabbil alamin, waaw, instant
Reprendre nga say entraînement, est-ce que Bara mu ngi ci logique bu bëre nii nii?
Ah bien sûr, bien sûr. Yow xam nga ni woo ma téléphone, dama ñëw daje fi nii. Kon xam nga man maa ngi sama logique entraînement, maa ngi préparé di xaar nag combat ñëw mu bëre, ndax instant bi nii, comme li Forza wax rek, lii ñu gis nii rek, lii mooy écurie Fass, lii mooy yoon. Lii bu amee rek, man du ma xalaat du defet ci làmb, parce que lii bu amee mbër du daan. Écurie Fass ñu ñëpp ay géant la, ñëpp ay ponk lan. Boo amee adversaire yi nii ci làmb, ñëpp ñu entraînement nii, kan moo lay daan ci làmb? Kenn du la daan, jamais, non non.
Boo toogee 5 ans bëre woo, est-ce que entraînement yu intense yi nga doon def yow, fajar dem salle yu dune, est-ce que dina la ci fekk ba mu may est-ce que yaa ngi koy def?
Ah bien sûr, pourquoi pas du la ci fekk. Ku bëgg agar ñi mekaane, ñun bi ñu dugg ci làmb tàgguwun Jean, tàgguwun Paul, ñun ñoo ko bëggoon opté ko, xam conséquences yi ci nekk, ñu choisir ko. Kon pourquoi pas ñu doon appliquer loolu noonu à la lettre. Dañuy dem dune, dañuy dem salle, dañuy def boxe, dañuy def lépp, parce que bi ñu koy def boobu leen gënoon nekk xale, boobu leen gënoon xam nga gën a nekk ab petit. Mais instant bi lu bon bon am nañ benn expérience bi, am nañ tamit ay nit yoo xam te ne ni ñi ngi ñuy soutenir, di ñu jàppale, te boobu gis ñoon kenn. Kon yaakaar naa moment bi lañ ko war a mën a gëm sax ko moment boobu noonu. Waaw, bien sûr, parce que instant bi nii ñi lay jàppale, xanaa la lu bon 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 di nga am gàcce si ñoom wala, ndax xam ne tey rawat na fi ma jógee, am ay nit yoo xam te ne doo nekk sama ginnaaw di ma jàppale, ko mel ni grand Jili CSB may sa géey sant Yàlla boutique, xam nga, ak grand Cheikh Amar borom Corée maxu. Wax dëgg Yàlla, ñëpp nekk sama ginnaaw, Xaadim Fall, Codé Mbay Diané, Boy Gueye parisien, xam ñëpp encadré ma di def seen xaalis si man. Kooku nag wax dëgg Yàlla vraiment war na ñàkk a jom. Instant bii nii lépp lu ma doon def damaa war a taxawaat, xam ni gars yi, xam nga, ay góor ngeen, mais man tamit góor laa quoi.
Promoteur ndax ñu ngi lay contacter?
Waaw si Lamine, man côté boobu dama si sant suñu borom. Man su ma nekkee si làmb, Yàlla dumbal na ma ba ma daree bëre ba léegi musuma def année blanche si làmb, maanaam saison ñëw ba saison tëj te bëréew ma, musul am. Lu bon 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 dinañ ma convoqué, dinañ ma jox avance bu fekkee man wér naa. Donc ko loolu moom maa ngi sant Yàlla bu baax. Instant bi Fallou Ndiaye mi ngi may contacté bu baax sama diggante ak Feu Rouge. Waaw, waxtaan na seeg man, jox naa sama accord tamit nag. Waaw, ak yeneen adversaire tamit, nekkuma pour Feu Rouge kese, nekkuma tamit pour keneen tamit, dama fi nekk pour adversaire yëpp.
Feu Rouge daal pare nga pour bëre moom?
Non, ak keneen ku dul Feu Rouge.
Kenn bu mer la de.
Feu Rouge maa ko gën a mer foofu. Instant bi Lamine, man instant bi wax waruma. Instant bi nee naa la wallahi lancé bu Yàlla dimbalee combat taxaw ba ma dugg arène nationale ak jàmm salaam. Lamine, li ma père Serigne Ndiaye jàng ci xeex, ma jàng ko gendarmerie Colobane fii GIGN, Arona Bodian yor ma ko fii, ma dem camp de Claire jàng ko fa. Wallahi la bis ma amatee combat dinaa ko appliquer à la lettre. Billahi wallahi wa taala, Lamine, su ma amatee combat damay xeex de, amul sax ay dem te ñëw, barke Seydina Mohamed. Père Jo tamit def si man loo xamante ne ni mooy loolu. Billahi wallahi, su ma Yàlla suturaale ba ma amat combat ak ku mu mën di doon kii que ce soit, say bu nga dem si sëriñ yow samay loxo bu la neexee, waaye wallahi la xasim damay xeex. Ñëw ma pour ba damay ñëw pour xeex, wane ne man dama mën a xeex te dama ko ñime.
Est-ce que Feu Rouge kese mooy sa adversaire? Sa combat Cobra bi ba léegi warul mën a nekk?
Ah bien sûr, pour man Cobra laa gën a bëgg, parce que Cobra laa lekk xaalisam, Cobra laa lekk avance am, Cobra laa war a bëreel.
Tey jii nii, même bu fekkee moo ngi tëgg beneen promoteur bu ñëwoon tey jii nii, combat bi dafa war a leer, parce que fo Cobra maa moom mun ñoo teggante, mun ñoo wërante. Il fallait que ñu bëre, parce que instant bi moom day jaar nii, man ma jaar nii, te li ñuy jaarloo nii mooy maa moom ñu bëre. Ku man sa morom defal ko affaire, après nga nekk sa bopp. Tey jii ma jógee fa nekk ci leneen, moom mu jóge ci nekk ci leneen. Maa Cobra mënu ñàkk. Déedéet, julli la rek, moo xam dañuy reer julli, moo xam dañuy reer, dañuy julli loo reer, waaye il faut ñu bëre maag moom si kattanu Yàlla moom. Te il faut ma daan ko tamit, incha Allahu taala.
Loo yaakaar ba bëgg a bëre Cobra Force?
Cobra sama commande dafa neex. Ay adversaire de taille lan, te nit la koo xam te ni gisaguma muy bëree mbër arrière moom, ak quelque soit alpha lu mën a xew, da lay joxoñ gauche, sànni la droite am, te c'est ça. Non, dama ko bëgg trop, parce que Lamine, nee naa la, barke Seydina Mohamed, dama mën a xeex.
Ak kan comme adversaire?
Non, adversaire yi bëri na si làmb, adversaire yi moom war a bëri bëri na, mais tey jii c'est pas la peine ma toog fii di tudd kenn naa kii ko soit, parce que nee naa la dama gëj a bëre, comprendre nga? Kon tey jii man li ma am droit mooy am combat rek, ñun ma sa combat taxaw na, ma signé, dem arène nationale bëre ba daan ba pare.
Te mosoo fa bëre?
Non, mosuma fa bëre, mais nag yóbbu naa gars yi, gunge naa gars yi, gars yi dem nañ fa, ma jàkkaarloo ñoom, xam dafa nekk. Gis naa suuf sa, gis naa lépp, gis naa géew bi ni mu demee, xam naa kii ko ce soit quoi, parce que tamit non. Lamine, instant bii nii nee naa la yal na Yàlla dool sutura ba combat taxaw, bu combat taxawee nan gis Bara Ndiaye néewlu.
Gris Ama Baldé le 7 janvier la de, sa xel dal na ci Gris?
Waaw, gisaguma ko, gisaguma ko. Yow yaa taxaw fi ni ñëw na, ñëw na démb. Ah, donc loolu sama xel mun see ñàkk a dal, parce que Gris Bordeaux bu ko combat bi jaralee ba mu bàyyi fi jabaram, bàyyi fi ay doomam, voyagé, kon sama xel war naa dal, parce que bi mu ko defee contre Eumeu Sène, bi mu ñëwee sama xel dafa dal, ndax contre Eumeu Sène fii la ñëw. Jour boobu noonu dafa jóge aéroport tey sa suba sa mu xëy ñëw fii ni kenn du ma daan si yéen. Gars yi ne ko xam mun leen kenn du ma daan, ñëw entraîné fi contact yu intense yu metti. Kon yaakaar naa tey ji bu ñëwaatee tamit, yaakaar naa loolu war a indi pour am ndam si kaw Ama Baldé. Dafa war a daan Ama Baldé tamit nag.
Mën naa daan Ama?
Ah, pourquoi pas mun ko daan? Lan moo tax mun ko daan?
Man kay damay laaj rek.
Ah, bien sûr mën na ko daan, làkkalam léew la Gris Bordeaux. Waaye yow dégg lu ma la wax, làmb laa la wax, xam lu fi nekk, entraînement moo am solo, xam li nga bëgg, xam li la koy may. Gris Bordeaux ku mu daan ci làmb amul. Bu dee xeex bi am na ko, bu dee fula ji am na ko, te bu bëggee gérer ko mën na koo gérer.
Moog Ama ko man?
Ku man Gris man.
Ci lan? Ci bëre bi wala ci xeex?
Si lépp, pour man moo man si lépp, moo ëpp expérience, moo ëpp ay combat yoo xam te ne nii moo gën a dribble Ama Baldé. Te bu dee wàllu bëri la, wàllu Gris, li si Gris am expérience si bëri amu ko si Ama Baldé, ëpp doole Gris Bordeaux. Bu dee xeex, Gris mën na ko jàngal xeex 15 at.
Doole xale du feeñ.
Waaye doole daa am fenn, doole liggéey koy maye, doole amul fenn de Lamine, doole amul fenn. Tey jii nii booy bi gën a ndaw fii nii, mu demoon saal tey jii mën naa yëkkati lu mu mënut a yëkkati, mais mën naa yëkkati loo xam ne moom mënu ko yëkkati. Mu demoon din mën na maa def lu mënu def, sans dépasser ni ngay entraîné rek. Entraînement amul ay xale ak mag de, da ngay entraîné, gëm li nga gëm, di ko def ni nga ko war a defee. Boo ko defee ni nga ko defee, xale bu ndaw bu ñëwee defu ko ni nga ko war a defee, boo ko jàppee da nga koy dëpp dem ñibbi, amul sax ma dem te ñëw.
Kontaan ci yow.
Waaw, kontaan naa, bégg naa tamit, di nuyuwaat waa Colobane ñëpp, ah, di nuyu tamit waa Petersen, di wax ni sama gars yi yëpp ñu préparé Maxu borom Corée, gannaaw jiidi CSB, May Segey, sant Yàlla bitig Mbacke, Amar Bey, Mogoy, Pam Mbay, Khadim Fall, Mbay Diané, Boy Gay, di duy mafia bi ñëpp. Dina wax ni ñii ñëpp maa ngi nuyu Cheikh Bara Ndiaye, président fan club bi, moom tamit xam nga mention spéciale, franchement parler, bàyyiwul ba léegi, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax. Di wax na xoolal pere nan retourné waat pour tooyal ngembali, parce que nee naa leen li ma denc si biir armoire il faut mu génn. Armoire bi dama si denc lu bëri, te loolu noonu il faut ma takk ko taxaw wane sama bopp, xam ne man damaa bokk ci làmb, te si kattan suñu borom li ma moom dinaa ko jël, incha Allahu taala. Waaw, kontaan naa, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu waa Kër Madiagne gépp nag, di nuyu waa Bédi Ndiaye, Bédi Gueye, Mbayeen, Kër Male, Kër Mambay, Kër Mbay Seneba, di nuyu waa Dakar bu baax, di nuyu waa Thiès kay benn dëkk ñaari gaar. Peace and love. Waaw.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness ay ngëneel kese.